Mooy wax ci turu sëñ Abdou Mbakke, moom sëñ Abdul Qadir Mbakke, moom sëñ Maxtaar, moom maam Joora Mbakke, di doom ci sëñ Abdul Karim Mbakke, teewal ko fi. Ñu tënk rek, ñoo fi Sëriñ Touba nag. Ñëwal, ñëwal, am na nga bëgg taxaw noonu, taxaw noonu.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu loolu weesoo nag, noo ngi ñaanal sunu sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ko wér ci barke borom Touba. Noonu lañ koy ñaanalee njaboot ak xalifaam maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye noonu lañ koy ñaanale sunu yaakaar toy ëllëg sëriñ Sidi Mbàkke alxuraan, mu yàgg fi lool, ibnu sëriñ Abdourahmane Mbàkke mu sëriñ Muudu Maamun Mbàkke mu maam Cheikh Anta Mbàkke, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye noonu lañ koy ñaanale kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, ñu yàgg fi lool te wër, di sëriñ Xaadim Mbàkke mii nga xam ne moo toog fii léegi sooba yàgg na fee toog. Ñu ngi koy ñaanal saa borom guddal aw fanam, muy ibnu sëriñ Muudu Aysa moom sëriñ Baara Mbàkke moom Xaadim Rasuul. Ñoo ngi koy ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal ñi fi nekk ñëpp, saa borom yàggal leen fi te ànd ak wér. Sëriñ Sidi Mbàkke alxuraan ci ndigalam la ñuy waxe, moo nu yónni mu yebal sëriñ Xaadim Mbàkke mii di doomi sëñ Muudu Aysa. Sëriñ Sidi nee na lii de yàgg ngeen koy def, waaye bu ngeen koy def ba léegi wax dëgg yàlla da ngeen di ñëw ba ci moom, surtout Mara mii day ñëw ba ci moom xamal ko ko. Kon Mara, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nee na yow day yaa ngi moom ba àjjana, ndax nee na gis nga, gis na yëg gi, yëg gi nga ko yëg gis na ko, ni nga ko téye tamit gis na ko, waaye yow daal nee na yaa ngi moom ba àjjana. Kon nag loolu bu ko waxee, kon booy bu ngeen yeboo ngeen gën a santaat yàlla. Te nee na lii day kanam rek lay jëm. Mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Sëriñ Sidi mi ngi leen di ñaanal bu baax, ndax fii day moo fi sëriñ Touba Xaadim Rasuul. Ndax Alaaji Baara day mi nga xam ne moo fi nekkoon xalifa dafa ne sëriñ Sidi Mbàkke alxuraan sama doom jooju day maa ngi ko bàyyi foofu ci jàmm gën, lépp lu nit di li ma di ma bëgg a jox wala nga ma koy bëgg a def rek demal ba ci sëriñ Sidi Mbàkke alxuraan. Kon sëriñ Sidi moo fi sëriñ Touba fii. Te itam ñu bëri tey jii am na nun meloon tey jii, waaye tey jii sëriñ Sidi Mbàkke alxuraan moo fexe ba defar leen ba ñu nekkaat delluwaat ci seen sago di jàppale seeni waajur. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Loolu daal la sëriñ bi doon wax. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Jërëjëf jëf.
Tabaarakallah, jërëjëf, yàlla na yàlla fay. Sëriñ Sidi alxuraan moom ku dëkk ci diggante tabla Tiwaawan Waqinaan ba jàmm gën seede nga jëfam. At mu ne mooy du ci mbayum armeel yi, ñu bay ko ba mu set wicc, te mooy jiitu ca kanam nag, ak boole koog nag génne xaalisam di ci def. Kon loolu nga wax ñun ñu fi dëkk noo ko mën a seede. Jërëjëf. Kon boog ñu jox kàddu gi sëriñ Abdou Mbacke mi nga xam ne tey fa tabarakallahu gaayu sëriñ Abdul Karim Mbacke. Masul sonn lépp loo xam ne daayiratu Miftaahu Shahaada duggal na ko ci noppam, jóg na taxawal la ca war a mu def ko ba mu jeex tàkk. Suñu ko yewee mu soog a ñibbi këram. Kon sëriñ Abdou Karim Mbacke, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam ba alayhi salaatu wasalaamu, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen ndokkel, di leen jaajëfal ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne am ngeen ko ci jaamu Yàlla, sant Sëriñ Tuubaa. Gannaaw bi ñu sante Yàlla it, ñoo ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi jiite murid yépp. Ñu ñaan Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi ñu fi, ñu ànd ak moom dund lu yàgg-yàgg te dund gi am njëriñ. Noonu it lañu nuyoo ñi jiite mboolem jullit ñépp ci réew mi ak waa réew mi yépp. Di jaajëfal baax daayira bi ci njiital Sëriñ Mara bi, ndokkel moom it, di ko rafetlu taxawaayam, ak Sëriñ Pape Ciss mi, taxawaay bu rafet ak doxalin bu rafet bi nga xam ne am na ko, te lépp jul rek lu rafet te fa lay mujj. Di nuyu it sama mbokk Sëriñ Xaadim Mbàkke ak Sëriñ Babacar Puy ak Sëriñ Fàllu Suwaare mi ma àndal ak Sëriñ Baba Gueye ak waa kër Sëriñ Alaaji Ja ñi nga xam ne ñoom laa dalal, te sama kóllëre ak ñoom yàgg rafet jub ba tax fu ma nekk fekk nañ ma fa. Loolu laay jéem ngir fay leen ko, ba loolu moo sabab sama teew am ak kóllëre waa daayira bi, te lott naa it ci am ko. Gannaaw bi ñu ko amee Sëriñ Mara ay at yu bari ñu teew ko fi, macha Allah, ñaan it mu bañ a dakk ren. Gannaaw loolu maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di lott lool ci wax ji, di wax ne ay kàddu la yoo xam ne war a wax taxut ma wax ko, mën a wax it taxut ma wax ko, bëgg a wax it taxut ma def ko, waaye da di ndigal ak kóllëre goo xam ne am naa yéene yi sàmm ko, te jàpp naa ne nekk fi ba suba fa ngoon du tax mukk ma mën koo mottali. Loolu ma waral bi ma dikkee ci baas bi, suñu sëriñ, suñu kilifa, di suñu lépp, Alxaaji Abdul Karim Mbakke Maxtaar, di rakk ci sama waajur, Yàlla dogal ñëpp xam kóllëre gi mu am ak yéen, te yéen it ngeen xam ko, ndax gëm naa ne fii moom foofu taxaw wax Alxaaji Abdul Karim Maxtaar, xam ngeen ko, li ngeen seq ak moom ci teraanga ak kóllëre xam ngeen ko, xam na ko, matale na ko it. Waaye da di doomu aadama moo matut, te nit ki it ala kulli haal mënul fu ne mu teew fa, loolu kenn mënu ko, Yàlla rek ko mënte moo ko jegoo. Kon kuy jéem a def lu xew nga teew fa, loo dégg jéem faa teew, bu yàggee da ngay jéggi melo doomu aadama, te am na ci loolu Yàlla rek moo ko jagoo. Kon nañ ko ko jagoo, xusoo si maam jikkee suñu borom la. Loolu moom comme nee na kóllëre gi mu am ak yéen jàpp na ko bu yàgg, te tey jii la ko gën a jàpp, te tey jii la ko gën a jàpp. Moo ngi koy seedeel ñëpp ne na mu rafete woon démb ak bëkki démb, tey jii la gën a rafet. Waaye doomu aadama moo matut, yittee jamono ak xat-xati jamono yi Yàlla bind boole kook doomu aadama te mënuñoo tàggoo, loolu day dal ku ne. Xëy na loolu bokk na ci li munta teew. Bi mu demee ba xam ne it jéem na jéem munta ñëw, man mii di doomam bokk na ci ñi nga xam ne yebal nañ ma fi ngir ma teewal ko fi, te xañ na yaakaar ak doylu moo waral mu wax ma ne ma naa ko fi teewal ngir jéem a matale loolu. Man nag lott naa ci, ndax kat jaam bu xeebu bu tuuti, bu xamul dara, bu néewal, boo xam ne xam na ne dara ci ak màgg wala ak rëy nekkul ci moom, waaye nag da di tànneefu suñu borom ak suñu borom mi nga xam ne mooy seet ku ko neex moo am lu mu ko defal, ba xañ na yaakaar yu bari daje ci moom. Mën naa am looloo tax Yàlla bu yaakaar tas ci moom, Yàlla bu yaakaar tas ci ñun. Yéen ñi ñu fi fekk si it, war ma ji ngeen ñu gis xam nañ ko, yaakaar ji ngeen am mukk luy tas yaakaar jooju wala dara. Bu ma dikkee Kàddu yooyu bokk na ci ne ñun ñëpp naa leen fàttali ne ñu àdduna yi biñ fi ñëw dafa am lu néew lu gàtt loo xam ne moo ñu fi indi, muy jaam. Loolu yi bokk na ci li nga xam ne moo ñu indi fii ci àdduna. Nee na moom ci loolu la tënku, maamam ak i baayam yi ko fi indi ci loolu lañ tënku. Nanu xam ne it àdduna bépp day jullit ci loolu lañ war a tënku. Képp koo xam ne it tënkuwoo ci, na la leer nañu boo demee ba wéet ak suñu borom da nga rëcc la nga xam ne fa nga waroon a jaar te jaaroo fi. Te boobaa ku dul Yàlla mi nga xam ne moo la bind ak ka nga xam ne boole woon na la ak moom mu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngeen nga jaar ci sunnaam, yaakaar na ne su boobaa ak am ram mën na faa bañ a am. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Newoon na it lii ngeen di def xam ne lu baax la, lu rafet, ndax bu fekkoon Saaliw li mu baax nekk lu rafet, nekk lu jub, moo waral jullit bu sañ a tànt, maanaam sañ a baas bu toll nii, ay moroomu jullitam toog fi, ñu fay tudd Yàlla, di fa tudd Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di fa tudd gaa yi baax yi yëpp, te kenn tësu ko. Te moo ne day suñu borom am na kàttan, amoon na it, am na it ak namel. Yàlla du manqué wu dara, am na it ak namel ngoo xam ne bu ko neexoon fépp fu ñuy def lu juyoog li fi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon, am na pexe te mën na koo def. Nee na daal li ñuy def nañ ci am yaakaar, nañ ci yat, nañ ci amit njortu lu rafet ci ne lu baax la, nañ ci gën a tënku it, te xam ne góor ak jigéen kenn ku ne ci ñoom bu defee loo xam ne lu baax la, na xam ne Yàlla dana ko ko fay. Man xamila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Man xam ak waxaan na ni it muy góor muy jigéen, képp koo xam ne def na loolu baax, Yàlla dana la ko fay dund goo xam ne dund gu tey la, dana la ci fay yoor boo xam ne tolluwaay bi suñu borom rek moo xam fay ga. Wax na ne it képp koo xam ne jëf nga lu baax mu néew ak lu bari, bu tolloon na sarra lu gën a tuuti sax fépp suuf, Yàlla dana la ko fay te danga ko gis ëllëg. Naka noonu yi képp koo xam ne jëf nga ab safaan, Yàlla na la ci Yàlla musal, ëllëg yow mi xeyam da nga ko gis. Wax na ne it lépp ci alxuraan la tënku, ndénkaan li ma jox lépp dana ma boo demee bu ci dara génn alxuraan. Waxoon na ne it képp koo xam ne jëf na lu baax bu nëbb woon ci biirum néegam di ko def, na xam ne Yàlla gis na ko te ëllëg yow mi xeyam dana ko ko fay. Te it bu ko ko fayee moom suñu borom xolam dana sedd guy ba mu xam ne jaamu Yàlla soxoon ci ak njub mooy rek li amoon solo. Waaw. Wa wajadu maa xamilu xaadiran. Kon ku def naka sudul noonu it, wala yaslimu rabbuka ahadan, Yàlla tooñut kenn. Kon nañu sàmmanteeg digali suñu borom yi, wattante ko te jaamu ko, waaye nag ragal ko te jéem a roy ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te topp suñu mag ñi. Xëy na Yàlla danañu yërëm te ëllëg yow mu xiyam yërmande jooju àddina mën na koo doon. Yàlla nañu Yàlla fay li ñuy def, Yàlla na ci Yàlla defal yiwu yaatu. Ma ñaan ñaan gu kilifa gu màgg daan ñaan, Sëriñ si sa daan wax ne res barkeb rasulullahi ak sharif yi Yàlla na nekk, Yàlla na këpp ci suñ kaw te ànd ak jàmm. Barkeb Sëriñ Tuuba ak sëriñ si Yàlla na këpp suñ kaw te ànd ak bàmm. Wërsëgu naar yi ak tubaab yi ak mbindeef yëpp Yàlla na këpp ci suñ kaw te ànd ak jàmm. Ñu am ci kër yi àdduna ak àllaaxira te jariñoo ko ak ku ñu ko yéene te mu ànd ak jàmm ak képp koo xam ne yéene ñu ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbàkke, yaa mën a ñaan waay, boo ko ñaan de moom lépp ñëpp ñëpp loolu lañ soxla. Ah, léegi nag ngeen baal ma, ma jox kàddu gi nun ñëpp ki ñuy xaar. Moom daanaka xam na ma, xam naa ko. Sans portable bii moo nami laa ci bind. Portable bii mu yor.